Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Li ci gën a fas nag, dañu koy door rek mbir mu yees bi nga xamante ne rek moom moo daal di wàcc nag ci kii di Ndella Madior Diouf. Ginnaaw nag xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy am, moom mi nga xamante ne rek moom moo ubbi woon pépinière bi ñu dippee Kër Yërmande nag, mu nekk ab pépinière boo xamante ne rek defoon nañ ci chronique bu yaatu yaatu niki décembre 2023, ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ yore yooyu les xale ak anam yi nga xamante ne rek moom la ñu dëddoo àdduna. Ci édition tey jii yemoo ko altine 30 fan ci weeru juin, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobu lee xibaar, daal dinay wax ne ki moomoon nag boobu lee bërëb bi woy ci turu Ndella Madior Diouf ak ñi nga xamante ne rek ñoom lañ ci doon tuumaal nag, jamono ji daat nañuy renvoyer jugement bi nga xamante ne rek police correctionnelle bi waroon na koo amal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal bi ak même source bi nga xamante ne moom moo jege boobu lee dossier, ma ngi daal di xam ne rek magistrat instructeur bi dafa daal di abandonné nag yenn ci charge yi nga xamante ne rek tegoon nañ ko ci kaw Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne rek mu nga woon sous mandat de dépôt depuis 2023 ba nag ni mu toll ci 18 weer. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daal nañ koy am, moom Ndella Madior Diouf ñu ngi koy daal di toppee nag ay jëf yoo xamante ne rek lu ci mel ni homicide involontaire, complicité de chef de traitance de personne, exercice illégal médecine, ba noppi nag daal di xeeñ rek ay xale nourriture, maanaam dund ak paj gu mucc ayib, ba ñenn ñi sax dañuy faral di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk mbir moo xamante ne rek da koy def ba noppi daal di ci am nag ab certificat bi nga xamante ne rek dafay daal di wane ne nag yooyu la xale dañoo faatu, mise en danger la vie d'autrui, exploitation bi nga xamante ne rek doon na ko def ci boobu les pépinière te amul ci autorisation. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi nga xamante ne rek daal dinay fàttali boobu lee xibaar, moo dina nag ginnaaw bu ñu ko dégloo moom dossier kii di Ndella Madior Diouf dafa daal di weddi tuuma yi nga xamante ne rek teg woon na ci kawam, waaye nag fasalul yenn charge yi nga xamante ne rek moom lañu ko teggil ci juge d'instruction. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi, la mu daal di xam ne ci ñett ñi nga xamante ne doon nañ leen ca tudd nag, moom fondatrice su Kër Yërmande nekkoon pouponnière, assistant bi di Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon gardien ba, Djibi Sow mi nga xamante ne animateur la ci Safir FM ak El Hadj Sène. Am na ci ñenn ñoo xamante ne dañoo daal di daw. Magistrat d'instructeur bi nag dafa daal di affiché que ne ñoom ñooñu nag seen daw terewul nag ñu ngi leen di seet, ñu ngi leen di topp, ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek li nga xamante ne rek moom lañ leen di toppee moo di ne nag dañuy suul ay bébé yi nga xamante ne rek dañuy faral di génn àdduna ci boobu les pouponnières ci anam boo xamante ne rek bu jaarul yoon la. Mu nekk ab procédure verbale boo xamante ne rek nañu carence bi nag dinañu ko jagleel greffier yi ngir nag ñu daal di xool rek ñoom ñooñu fan lañ nekk, bu fekkee ne gisuñu yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien mi joxe boobu les xibaar, moom Ndella Madior Diouf nag ma nga ca kaso ba day xarandi rek lii di procès, naam sax dugal na ay demande liberté provisoire, waaye nag mayuñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nga xamante ne rek brigade bu protection de la sûreté urbaine bu police mu ngi koy def, 6 bébé ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan foofa ca Kër Yërmande. Li ko waral nag mooy anam yi ñu leen yoree dara baaxul ca. 48 tamit gis nañ ne rek jamono ji nag nañ leen gisee daal dëppoowul ak jamono, maanaam daal ci anam bu doy waar lañ leen gisee. Naam sax évacué woon nañ leen ci structure sanitaire yi ngir xool nag naka rek lañ leen di fajee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.